Lan mooy mbëj? Mbëj xeetu yasara la di ak wuññeem bokk na ci yi gën a am jeexital gu baax ci dundu doomu aadama. Tey soo mënee dugg ci ab barab, jël sa niitu taal mu tàkk mu leer, moo ne ci ginnaaw. Tey soo mënee waxanteeg ak nit ngeen soriantoo ay kilomètres bay mën di gisante, kattanu mbëj moo ne ci ginnaaw. Soo mënee tey jël sa dugg sa oto, jël sa caabi dugal ci neemaan bi cuq mu tàkk, lu ci bari xamal ni kattanu mbëj moo ne ci ginnaaw. Ëllëgu doomu aadama tey fekk kattanu mbëj dina am jeexital gu am solo ci fan la dundu doomu aadama jëm ci kaw suuf. Day gën a neex wala day gën a metti. Li leer ba leer mooy ci liñ ne xeetu xarala bi ñu am ñun ci kattanu mbëj lay doxee. Kon peeg ko day doon yitte, day doon farata. Tey mbëj nekk na nattukaay bu ñuy nattee jëm kanamu nit ki fu tolluwaayam ci wàllu koom. Tey réewum Sénégal dañ naan 65 ci téeméer yoo jël ci nit ñi ñoo jot ci kàttanu mbëj googu. Soo ko nattee yeneen réew yi gën a jëm kanam, dañ naan 100 nit boo jël 100 ya jot nañ ci. Kon nattukaay la ngir mën a xam tolluwaayu ci koom wala ci jëm kanamu réew yi doon li leen di wuteel.